يزيرني كلالي وزن بسرمدنا ولغانة بل غير يصلي بتسليم عليكم بياده وسابئ مخني عن الكد والقني يخاطي بني ما قد لي بمن أنه مديا حجيبا مفحما فايقا رهيب يكون لزين لكل قديم من حماك عني لك داري بالله ساري كل تاريخي وكل أرسل وكل بدلاء وكل خير وكل طائر وكل هامل وكل فاشي وكل واسد وكل زاني وكل جبار وكل جاني فنجني يا من تحلى يا مجيد من شر ما شيطان مريد وشر القرب.
Yàlla ko ber na leen ko ber
noppalu far Mbakke Yàlla farag Sëriñ Tuuba.
La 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 Yàlla ko ber na leen ko ber
noppalu far.
Waaw, Yàlla faral Sëriñ na leen ko far.
Tuuba
Yàlla ko ber na leen ko ber noppalu far.
Balaay sa Sëñ Muntaxa murid
Muridu laay may moo di daam Bamba du maasum gaayi Seex Laay lay la la Sëñ Muntaxa
Ahmadu Daam. Muridu laay
moo di daam Bamba du maasum gaayi Seex Ahmadu Daam.
Balaay sa Sëñ Muntaxa muridu laay moo di daam Bamba du maasum gaay Seex Ahmadu Daam.
La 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 Laay lay la la moo di daam Bamba du maasum gaayi Seex Laay lay la la Sëñ Muntaxa muridu laay moo di daam Bamba du maasum gaayi Seex Ahmadu Daam.
Ahmadu Daam. Wala isa
lil Muntaxa wajatu fi ala ilaha illallah.
Bayit
defar na waa Ndakaar. Laay lay la la lil Muntaxa wajatu fi Ndakaaro lew bayit defar na waa Ndakaaro.
Walay sa mboolem ku daa
fexeel sëriñ bi ñàkk na fexe ma naax saay na ba seey Ndakaar. Laay lay la la mbolem ku daan fexeel ay ñàkk na fexe ma naax saay na ba seey Ndakaaro.
sëriñ bi
Laa ilaaha.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.